Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murit.
Jëfandikoo la des nag mooy xasida yi ñu dajaloo pour jàng ko tey, mooy tomb bu may daaneel. Te sëñ Muntaxa mas wax ne fii la ko waxe woon ne yonente bi ak saxaaba yi ngànnaay yañ yoroon, jumtukaay yañ yoroon, fi lañ ko bàyyi. Ba ñuy dem nag yóbbu nañ seen ndam, waaye lañ doon gànnaayoo ba gañe ci seen noonu yëpp mi ngi ñu bàyyi. Sëñ Tuubaa ak mag ñi mu àndaloon ba ñuy dem seen ndam lañ yóbbaale, waaye fii lañ bàyyi ngànnaay yañ yoroon. Ngànnaay yi sëñ Tuubaa yoroon nag dara mooy xasida yi. Xasida yi mooy ra échelle bi ñu mën a jaar pour xam dara ci Sëñ Tuubaa lañ ci xam. Moom nag dafa bari, Sëñ Tuubaa dina ko tudde ay makatib yi, saa mu di ko tudde ay tawaalif. Alaya tawalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi xayru man faasa bil wax yi. Mu ne war naa ay tawaalif yoo xam ni ku dul ku Yàlla jox ak wax yi rek da nga ci gindikoo. Di ko tuddee ay xalima. Am na bay loo xam ne daa xam tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin. Samay xalima dina eggal nit ki ci Yàlla ci lut muy dugg xalwatu. Di ko tuddee it mbind xattu rek da koy tudde, di wax ne xatt ya yuusilu murida tarbiya li sil jalaali wa murida tarxiya. Sama mbind day eggale murid tarbiya ci Yàlla ak murid bu toll ci tarxiya. Di wax ne yaquudu xattiyal murid, sama mbind day yóbbu ab murid lil qaadiril baaqil murid musaxsihan kulla marid ila sawa muallami. Sama mbind day yóbbu ab taalibe ci Yàlla di soril bépp seytaan. Am na foo xam ne dafa wax ne isa katabtu aw xaratu xër wala iblisu fawran maa man taxawala. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng bi, iblis moom dinaan fëcc daw. Benn mu ne isa katabtu aw xaratu jaa ilayya maa yuxaqiqu rajaa. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng, lépp luy dëggal sama yaakaar di daal ñëw fekk si ma fi ma nekk. Bii mu wax ni kitaabati tubashirul mushaffaa, sama mbind day bégal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wa inda iblisa tafuuxu midfaa, moo kawee kanu it ci iblis. Yi saa mu di ko tudde xitaab, ab discours. Xitaab mu ne lahu xitaab bi daaiya bi ma yuhibbu maadiya wa qaada li agradiya zaadan li daaril karami. Sama wax, sama discours moom laa ko jox, di ko ñaan wéy ci lim bëgg. Samay xeem te yëpp mu xëccal ma ko, mu doon ab yóbbal boo xam ne dafa ko yóbbaloo pour aljan. Del wax ni wala lahu xitaabiya, da koy tudde xitaab ni lahu xitaabiya walan aqula illa allati xaqan bada maqula. Samay wax Yàlla laa ko jox, waaye du ma wax lu dul dëgg te xel daf koy nangu. Lépp lu ma wax dëgg la te xel nangu na ko ne. Del wax ni ida ma saraftu alxatta bil matxi lin nabi wa bil fiddati al baaqi xabaani wa bil dahab. Saa bu ma soppee mbind mi jëm ci tagg yonente bi rek, Yàlla may ma xaalis ak wurus. Bi ci des mu dikk ni yabusum tidaahi jumlatan xaasaha nabi min an nafi wa huwa al bahru sul jalbi wa nafi. Dañuy wax ne daan wax daan boo mag ñi ne nu ngeen di firi bayt bi, ñu ne ko bu ñu ko firi dañuy wax ne yabus na yulli imtidaahi sama tagg jumlatan am mbooloo xaasaha moom làq na ko annabi yonente bi min nafi ci ay njëriñ, waxu moom de albahru mooy géej ga sul jal bi kay boroomu xëcc wa nafi aku dàq. Nii dañu ko daan firee mun leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam la mu yor ci njariñ bu dee 100 la, 90 ba ak juróom-ñeent yëpp ma ngi ci mbagg, benn képp wàcc fii ci kaw suuf. 90 njariñ yooyu ak juróom-ñeent nag ni ko samay xasida mën a wàccee ci kaw suuf, mi ngi mel ni déem gu dem ba ñor xom, ponkal moom doole jàpp di ko yësam noonu muy rut tutee, noonu la sama xasida yi wàccee njariñ yi nekk ci mbagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la ko firee woon. Ma wax nag ni baat yi yëpp nii dafa laaj nag kon ñun ñuy gëstu xasida yi di ko luñut ngir man cee jariñu, man cee jariñ monde. Ndax nit ki wëlëram mi ngi toll ci kem ni mu jariñu àddina. Ñun ñu ngi toog, ñee liggéey nañ avion ñu ci dugg, gis nañ loolu njariñ lu leer. Ñee liggéey oto, ñee liggéey courant, fexe ba courant bi dox, ñee fexe ba ndox mi génn. Ñun am lu ñu def léegi, fokk ñu fexe ba seet nuñ jariñu àddina bi léegi pour suñu wëlër mën a feeñ. Bu dul loolu benn wëlër duñ ko am. Dañuy wax ne Hitler dafa ma sa wax ne israélien bi ak nit ku ñuul ki dañ leen, nit ku ñuul dañu ko war a éliminer mu dee mu jeex, du fi amati. Israélien bi noonu ndax nit ku ñuul comme amul xam-xam, amul xaalis, dafa nekk sot, nañ ko rey mu jeex. Israélien benn képp bu fi desee day tukkal addina bi, mën nañ ko rey mu jeex. Waaye léegi damaa wax ne léegi war nañuy lu ñu loolu mbirum Sëñ Tuubaa ngir ñu seet nu ñuy jariñee addina bi, jariñu jariñ. Te it mag ñi jëkkoon ànd ak moom jariñu nañ ci bu leer ba déclaré ne jariñu ndax Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne lépp lu ma bëgg am naa ko, ndax dafa wax ne wérug yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam.
Laa daa dagaanaka dis Yàlla waxtu wu jot mu jox ma yooyu yële yëpp ak bopp ma ngërëmam, ma jox ko cant gu genn cant lu mën a jot. Kooku léegi dafa wax ne li ma bëggoon lépp Yàlla may na ma ko ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ñun kon ñoo ci des ñu seet ba xam nu ñuy fexee nag ba lu ñu xasida yi génnee ci luñ mën a jariñe adduna bi. Waaye nag li metti nag mooy jullit yi dañoo tàmm noflaay. Yàlla xel yi daanaka xel yëpp a tolloo, xel yi ëppante wuñ lu bari fi ñu toll, waaye rawante bi ngi nekk ci gën a ñeme lu metti. Kii dafa ñeme lu metti, kii bëgg lu yomb. Bëgg lu yomb googu nag moo dal mbooleem jullit yi ba tax na dara alxuraan lépp a ngi ci biir. Ni suñu borom wax mooy maa faratnaa fil kitaabi min shay wa tibyaan li kulli shay wa tafsiilan li kulli shay. Waaye loolu lépp nag teewul lu ñuy jariñoo rek ku gëmul Yàlla gëmul Yonent moom koy andi leen. Loolu lu muy tekki te xel yi ëppante wuñ noonu, waaye yaafus la aku góorgóorlu. Kon loolu la muy tekki rek mooy la waaja waxoon benn sëriñ ni ko: yéen laa faral waaye daanu leen, yéen laa faral waaye nag daanu leen. Nañ ko buñ la faralee daanu it nag daanu rek. Mu mel ni kon jullit dañ jàng alxuraan waaye dañ koy barkeeloo képp nag mu jeex. Ñun ñii di murid yi it xasida dañ koy jàng waaye jàngu barkeeloo képp lañ koy jàng, waaye duñ ko jàng jàngu seetantal mbaa ñu jëm ci génne dara lu ñu mën a avancé. Te benn Gabon dafa wax ni Gabon de bu ñu xamee dara ci diine Sëriñ Tuubaa la.
Barke Maam Cheikh Ibra Fall.
Guddi Xaadimu Rasuul, un événement unique au monde. La quatrième édition. La puissance d'une voix rarissime. Sidi Mboup Lamp au Théâtre National Daniel Sorano.